الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Ngeen déggee kàddu yooyu di alxuraan ji tedd jooju ñu ko doon jàng, kenn du laaj ñu doon. Ñooñu ñooy waa Mbàkke Kajoor. Ñii ngeen gis ngeen toog, waa Mbàkke Kajoor lañu. Ay sëti sëñ Ousmane Mbàkke lañu, moom Mbàkke Kajoor. Di ñoo xamante ni bii ne buñ jàngee alxuraan kenn dox lu tax ñu jàng ko. Yàggee ne dégg ci alxuraan démb tey soo ko ñëw. Loolu ñu nekkoon démb ci seen maam yi nekkoon ko tey jii loolu rek la ñu nekk. Seen baay bu baax bi di Mamor Mbàkke muy seen kilifa, di doom ci sëñ Ousmane Mbàkke moom Mbàkke Kajoor, moom sëñ Mbàkke Kajoor. Ñii ay jarbaatam lañ ak ay doomam, di ñoo xamante ne bii ne seey ci alxuraan la ñu def. Kenn du laaj lu tax lii. Jataay bii ngeen gis loolu moo ko waral. Ay jigéen ay góor ñi fi nekk ñëpp ay sëti waa Mbàkke Kajoor lañu ak i jarbaatam. Ñoo ngi leen di nuyu, ñoo leen doon nuyu te leen sant.
Maaleykum sunu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel SBT Média ak fi nga xam ne moom mooy Sénégal Buzz 221. Tey ñu ngi fii Touba ci màggal gi, waaye ñu ngi fii Daaru Xuddoos di pàkk boo xam si ni yoonu murit miin nañ ko ci bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fi nga xam si ni moom mooy kër si sëñ Maam Mor Mbacke mu sëñ Ousmane Mbacke mu sëñ Mbacke Kajoor. Bu ñu fi ñëwee nag dégg fi alxuraan nekkul loo xam si ni war naa bett ñi nga xam si ni ñoom ñooy mbokki taalibe yi, di siyaare mbokki taalibe yëpp fu ñu mën di nekk. Waaye jiite ci nuyoo bi nag sëñ Muntaxa Mbacke Bachir, di ko wax ne ko ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Fa maam Serigne Touba tolloon keroog ba lislaam sëngéemee, mu dagg bu mu njaam nga, tey foofu la lislaam tolloon, Sëñ Muntaxa daggaat bu mu njaam nga. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu te wér. Waaye di siyaare sunu sëriñ bi di sëñ Mamor Mbacke, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di siyaare njaboot gi yëpp ak mbokki taalibe bi nga xam ne ñu ngi si biir jotaay bi yëpp. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه سوير الرضوان والتمكين. نحييكم تحية الإسلام، السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban bikum ci ëtt bu tedd bii nga xam ne mooy jàmbaari Sëriñ Tuubaa ji, mooy Seydina Ousmane radiallahu anhu ibnu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Mbàkke Kajoor nag, bu ñu ko waxee dañuy dem ne maaram, ndax maaram dafa amoon doom ju ñuy wax Mam Balla. Mam Balla Aysa nag mooy am caatam. Mam Balla Aysa moomu ñetti doom yu góor la amoon. Kenn ki mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor, kenn ki mooy Sëriñ Mamour Anta Sali, Kenn ki mooy Maam Abdou Khadir. Su ko defee nag, diggante Sëriñ Mbàkke Kajoor ak Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïssa ci boppam, bi nga xamee ne dellu ci boromam maa ngi koy waaj, dafa woo Sëriñ Maam Mor Anta Sali ne ko Sëriñ Mbàkke Kajoor moomu boole naa la ak moom, yaay waajuram tey te yaay magam. Ne ko nag àndal ak moom. Moo waraloon daara joo xam ne Sëriñ Maam Mor Anta Sali sancoon na ko rek, Sëriñ Mbàkke Kajoor la ko àndaloon, ñu bokkandoo nekk yor daara alxuraan di ko jàngale. Waaye ba nga xamee ne nag Sëriñ Tuubaa itam feeñ na jamono, te it suñu borom feeñal ci moom cër bu mag bi nga xam ne feeñal na ko ci la Maam Mor Anta Sali wax Sëriñ Tuubaa ne ko Sëriñ Mbàkke Ibrahima mii di sama rakk te sama waajur boolewaan ma ak moom, bis na ko tey boolewaan naa la ak moom, nay sa baay waaye nay sa mag. Moo waral nag Sëriñ Tuubaa bi mu sancee Tuubaa gi dafa yónni Maam Ceerno ñu woolu ko Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa sanc bi dafa doon ñeenti néeg, benn bi alxuraan la, néegu alxuraan la, benn bi muy fi ñu dalal gan ñi, benn bi Sëriñ Tuubaa moo ko dëkke woon, benn bi mu defoon ko néegu xalwatu. Waaye bi Sëriñ Mbàkke Kajoor ñëwee, Sëriñ Tuubaa dafa génn néegu boppam, daan ne bu doon Sëriñ Maam Mor itam du ma mën a weesu lii, daal di génn néegu boppam, daal di dem fi daara kaamil ji nekk tey, mu ne woon daara Sëriñ Mandumbe, foofu la Sëriñ Tuubaa nekk. Juróom benn weer yooyu yëpp Sëriñ Mbàkke Kajoor ci néeg Sëriñ Tuubaa la ko def. Keroog Sëriñ Mbàkke Kajoor bind na fa kaamil boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko maas. Kon diggante Sëriñ Mbàkke Kajoor ak Sëriñ Tuubaa noonu la demee. Sëriñ Mbàkke Kajoor moom nag moo meññ kii moom kër gi muy Sëriñ Ousmane. Sëriñ Mamoor mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu gën a yàgg, te lim naa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ànd ko njaboot gi yépp, su borom kàttan na ko may ko tawfeex ba mën ko àggale. Moom ci boppam nettali na ne ma dafa am benn bis mu siyaare ji Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke, moom Sëriñ Mamoor mi toog. Nee na Sëriñ Abdou Khadir daal di am mbégte lool ca siyaare boobu nga xam ne moom la ko siyaare. Nee daal di woo ak njabootam, njabootu Sëriñ Abdou Khadir gépp moo woo leen. Ñu ñëw, mu ne leen kii dama bëgg ngeen fasante ak moom kóllëre, ndax maag baayam dañoo fasante woon kóllëre. Kon de mi ngi bëgg a feeñal diggante Sëriñ Ousmane ak Sëriñ Abdou Khadir. Daan ne kat maag waajuram Sëriñ Tuubaa mas nañoo woo fii ci mbéb gi, booba jumaa ji taxawagut. Nee na bañ ñëwee ñu def ñaari gone. Nee na bi Sëriñ Tuubaa ñëwee dafa toog suñu diggante, daal di ne gees Sëriñ Abdou Khadir ne ko an noo tudd? Sëriñ Abdou Khadir ne ko man de maa ngi tudd Abdou Thierno, ndax Abdou Thierno lañ ko daan wooyee jamono yooyu. Ndax li ko waral mooy bi Maam Thierno waree dem jox ko tur, Seydina Abdou Khadir Jilaani da ko feeñu ne ko tudde ma ko, te Sëriñ Tuubaa waxoon ko it na nga ko tudd te tudde ko sa bopp. Moo waral mu def Abdou ba pare def Thierno, sàmmonte Abdou Khadir Jilaani jooju. Sëriñ Tuubaa ne ko bis na ko tey nañ lay wooye Abdou Khadir, ne ko fu saw saar toll mu wax ko ko. Nee na mu daal di geestu Usmaan ne ko an noo tudd? Mu ne ko Usmaan Mbàkke ibnu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mu ne ak sa waajur wala ak ragal Yàlla, kooku de bu ñëpp meloon na ma yoma xiyam dama jaar ci penc mi rek jàll. Daan leen yéen ñaar ñii kat na ngeen fasante kóllëre. De nee ci déwén sa nag ñu dellusiwaat foofee leen Sëriñ Tuubaa woowoon, mooy leen yéen ñaar ñii kat tey jii ngeen may mujj a gis. Kon Sëriñ Ousmane noonu la demoon ak Sëriñ Abdou Khadir, ñoo bokkoon di jàng alxuraan ci daara jii nga xam ne mooy daara Sëriñ Abdourahmane Lo Ndaam fii ci Ndaam. Waaye Sëriñ Ousmane itam nga xam ne moo sanc baram bi, nitu Yàlla la woon, ko ragaloon Yàlla la. Li ñuy firndeel bari na, ndax bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa dellu na ci boromam, Cheikh Mamadou Moustapha moo ko yebal njoppam, dëkk bu ñuy wax njoppam. Ka nga xam ne mooy borom dëkk ba di Sëriñ Mor Kan, Cheikh Moustapha da ko wax ne ko kooku fi nekk na ngay xam ne sunu baay la, sunu waajur la, na nga ko jàppe ni nga ñu jàppe ak ni na nga ko jàppe it na nga jàppe Sëriñ Tuubaa. Ba sax Sëriñ Mor Kan moomee dafa sàmmonte kàddu googu ba gàtt bu mas a rey njoppam day woo ka nga xam ne mooy soxna Xadijatu Njaay, mu génneel Sëriñ Ousmane la nga xam ne mooy wàlla ma noppi moom mu door a jëfandikoo loola. Te it li nga xam ne Sëriñ Ousmane li lay xamal ne góor Yàlla ak dañ koo tànnal mooy maanaam soxna yi nga xam ne nii Yàlla joxoon na ko ko. Benn ci soxna Xadi Njaay moom mën nañ ci indi misaal. Tur wa nga xam ne mooy Xadijatu, Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci xalim ak boppam ci loxo ndeyjooram ne nañ ko tudde Xadijatu. Waaye keroog bañ ba waree dem kër soxna si nee na man yëguma, tinuma, xaw ma fan lañ ma war a yóbbu. Waaye booba Cheikh Moustapha ci boppam moo jël soxna soosu daal di ko indil Sëriñ Ousmane ngir gërëm gum ko gërëm ak taxaw gum ko taxaw. Digganteem ak Cheikh Mamadou Bachir nag moom daanaka mën nañ la Daanaka wilaaya gi ëppoon na, ndax mën nañ ci nett tuuti rek. Bi mu namee dem ci boromam, dafa wax ne sama waajur wu jigéen, sama yaay, ban bis la génn àdduna? Ñu ne ko bisu àllarba. Mu ne man de bisu alxames lay génn àdduna. Moom Sëñ Ousmane daal di waaj dem Njaareem ngir tàggu ji Sëriñ Basiru ci dellu gi mu bëgg a dellu ci borom. Bañ àggee, ñu ne ko Cheikh Mamadou Bachir ka dafa dem Ndakaaru. Mu jàll fekk ko Dakar, xamal ko ne ko bis sàngam ci la war a génn àdduna. Cheikh Mamadou Bachir ne ko bis boobu tiib la may fekk. Ba Sëñ Ousmane ñëwee Njaareem, jël ay càngaayam, jënd ya nga xam ne moom la war a yóbbaale ci boromam yépp. Ba ñëwee ba tawat ja ñëw, ba mu nekkee ci néeg ba, bokkam yépp fekk nañ ko, mboolem Mbàkke Kajoor ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fekk nañ ko fa. Waaye ba dogal ba ñëwee ba ñu war ko yóbbu Touba, bi oto bi ñëwee ba Mbàkke Bawal, taalibeem bu ñuy wax Sëñ Bay di Fall moo wàcc dem di ko yëgale Sëñ Basiiru. Ba mu àggee, fekk na bëkk néeg bu taxaw ca buntu kër ga di ko xaar. Ba mu agsee, mu ne ko: "Yaa jóge jongo?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ñëwul wuy sëriñ bi." Kon foofu baati am na fi. Cheikh Mamadou Bachir nag daal di koy jox la nga xam ne moom la war a yóbbaale. Bi mu ñëwee, ñu jébbal ko Cheikh Mamadou Fadil, boobu moo fi nekk. Cheikh Mamadou Fadil dugg ci biir, génn ay ñaanam ak i barkeeloom, daal di ne: "Andi ngeen ko fi nga xam ne fi la doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa." Kon kooku mooy Cheikh Sëriñ Ousmane Mbacké moomu. Sëriñ Ousmane Mbacké, Sëriñ Mamoor mii, ba mu jëlee décision bëgg a tabax barab boobee nga xam ne mooy mandarga fañ koy mandargaal ne fa la nekk, dafa jóge fii dem ci Cheikh Mamadou Bachir di ko tàggu, ne ko: "Damaa bëgg a yeesal barabu Sëriñ Ousmane boobu, tabax ko." Cheikh Mamadou Bachir ne ko: "Bu fekkee ndigal ngay laaj, bàyyi ko noonu. Bu fekkee da ngay tàggoo nag, kon da ngay tàggoo. Waaye bu fekkee ndigal ngay laaj, na nga bàyyi barab boobu, bu ko laal." Nee na mu daal toog mu yàgg, mu ne naa dem ci Sëriñ Abibu Mbàkke imaam wax ko ko. Cheikh Abibu nee da koo fekk mu soonu, waaye dafa jug toog. Mu ne ko: "Man damaa bëggoon yeesal barabu Sëriñ Ousmane bi." Mu ne ko: "Sëriñ Ousmane moomee kat, foofa day mel ne néegub sarale rek, dañ ko faa awale ci bunt bi, mu génne ci bunt bi jàll, waaye nekkut foofa." Daan ne ko: "Man de, bu fekkee tabax nga ko, duutu sama tànk duutu fa tege." Kon moom nitu Yàlla la woon. Weeru koor masaa jot, tund jongo ñoom ñëpp moo leen daan jiite naafila ci biir këram. Mboolem tund jongo, kenn ñematu tibb reer mbaa nga tibb ndab lu may ne Sëñ Ousmane Mbàkke da ngaa yàq ñëw indi say bagaan, ñëw teg, mu tibbaate. Kenn ku ci nekk mu xool bool ba fa mu war a dem, mu yóbbu ko fa. Di jiite nit ñi, di leen gàgganti. Nekkoon koo xam ne ni ku yiw la woon, nekkoon koo xam ne muxlis la woon, ku sell la woon, ku ragal la Yàlla woon. Wax nañ ne daawul wax ci kaw, te it bañ na ko yërmande ji taxawoon na, daawul rey sax luy dox ci suuf. Te wax nañ ne ñetti guux ndox la daan naan, daawu ko weesu. Bu masaa naan benn guux, day toog lu toll ci 5 minute, dellu naanaat benn guux, toogaat dolli lu toll ci 5 minute, dellu naanaat benn guux, ba muy ñetti guux, foofa lay yem, duutu jàll. Kooku mooy bërëb ëtt bii nga xam ne li tax ëtt bi yaatuwut, nga xam ne bi ñu natt dëkk bi, Sëriñ Seex da ko waxoon ne ko dañ lay jox lu toll ni ab loo ndax yeewee nga ko. Mu ne: "Man kat, foo xam ne buñ noddee jumaa ji, ma dégg nodd gi, dem waaxu dem julli ji rek, doy na ma." Meloo nga xam ne amee woon nag mooy ku ma sa xam Sëriñ Tubaa rek, boo gisee Sëriñ Ousmane, sa xel dem ci Sëriñ Tubaa, ndax foo ko mas a fekk ña nga ko ŋàbbal setal ga, ŋàbbal ko der ba, julli, jàng alxuraan, yor kurusam di wér, di wax ndànk, sàmm diine, sàmm ngorom, sàmm ak njabootam. Kooku mooy Sëriñ Ousmane Mbacke, mooy borom ëtt bii. Sëriñ Maam Mbacke mii mooy ab xalifaam, Sëriñ Bassirou Mbacke topp ci di jëwriñam ak njaboot gi, Sëriñ Cheikhouna Mbacke mii mooy ki mag ci njaboot gi, ak Sëriñ Cheikhouna Mbacke mi nga xam ne ab taawam, ak Sëriñ Abibu Mbacke mi nga xam ne moo waral ngeen ñëw fi tey. Njaboot gaa ngi ni tey ñi ngi màggal bisu Sëriñ Touba bi ni ko Sëriñ Touba diglee, ci tàmbalee ci ginaar ba ci gileem, ndax Sëriñ Touba moo wax ne: "Anna Allaha arada an akuna minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi daw wa an akuna xaadiman fi xawmi." Kon li taxawoon nee na muy liggéeyali boromam, dafa Yàlla moo namm ci boppam nar ko yëkkati, waaye Yàlla moo namm mu nar a doon koo xam ne day liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, saxoo ko, waaye itam aw xeetam mooy ki nga xam ne ni da leen xet li ramu leen. Moo tax mu ne: "Xarajtu yawma sabti thamina asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar." Génn naa bisub samedi ngir liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci 18 fan ci weeru safar. Kon loolu mooy li nga xam ne doon nañ leen ko leeral ci njaboot gi. Ñi ngi koy màggal nag, tàmbalee ko ci alquranul karim, tàmbalee ko ci istixfaar ak salaatu ala nabi ak xasida Sëriñ Tuubaa yi. Kon ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk internet yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel SBT, dégg ngeen pàkk bi nga xam ne fi la nekk, muy pàkk bu tedd, di pàkk bu màgg ci lislaam, di ñaanalaat ki nga xam si moom mooy sëñ Maam Mor, mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njaboot gi yëpp. Macha Allah, ñu teewaat fi déwén. Waaye di siyaare nag kenn koo xam ne kenn su ñun, muy sëñ Abibu Mbàkke. Nee naa ko Ndakaaru gi nga nekk, Wax dëgg Yàlla, bu la fa sa maam fekkoon nga toogit na nga toogee doo ko sensé. Di la ñaanal baax yooyu nga yàgg fi, di sunu wëlëre, di nit ku baax koo xam si ni mën na seede ne moom li nga xam si ni moom la ko sëñ Tuubaa defal, xam na ko te ma ngi koy doxal ca taalibe yi. Di ko seede ci kanamu sëñ Maam Mor, di la ko seedal ndax bés yi nga xam ne da koy def yëpp ci Géejawaay, incha Allah dañ koy ànd ak moom di ko fekk tàmbali ba ak ba muy jeex. Wax dëgg Yàlla, kon Mbàkke, bu ñëwee fii sa kanamu maam ñi nga xam si ni ñoom ñooy say kilifa, dañ la ko seedal, di la ñaanal yu nga yàgg fi ak mboolem njaboot ak suñ Ousmane gi yëpp fu ñu mën di nekk ak mboolem taalib bi yëpp, Yàlla yokk xéwal yi. Waaye sëriñ bi, buñ fi ñëwee ak gis ne màggal gi ren ci circonstances yi nga xam ne foofu la ko sëñ Muntaxa jàppee, mu nekkul doy waar, naka ngeen préparé li nga xam ne moom mooy mesures barrières yi?
Waaw, ñu ngi lay siyaaraat bu baax. Xam nga nun moom ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañu. Am nañ kilifa goo xam ne lu mu def rek ñu def ko, ndax Yonent bi sallam dafa wax ne sallu kama raaytu usalli, dee leen jullee ni ngeen gis may jullee noona. Ni nga xamante ne bii loolu nga laaj, daa fekk kilifa gi nga xam ne mooy kilifa gi yoon wi noonee la ko sàmmontee. Nun moom mooy xam nam ware ak nañ ko war a defee, ñun ñu topp ci ginnaawam. Nañu gis mu defee noonu rek, dañuy jàpp ne noonu mooy li nga xam ne mooy sart yi wér. Moo tax bi ñu ko gisee muy takk masque, xaaratuñu kenn ku ñu ko digal lu may ñu daal ci taxaw. Ya nga xam ne moom la moo ci war a topp yëpp ci ñu war yi ñu war a raxasoo yi ñu war a laal yëpp itam, na mu ko santaane rek noonu lañ koy defee incha Allah taala. Saa yuñ ko noppee def, daa fekk xëy na ñu julli ba door a sëlmal wala boog ñuy waaj a julli rek. Waaye loolu lu may loolu rek dañ koy sàmmante bu baax a baax. Moo tax lépp ci taalibe yi ñi nga xam ne dégg nañu ndigalu sëriñ bi, jëfandikoo nañ loolu. Moo tax daanaka dëkk bi, yaakaar naa bu ñu demee ba màggal gi jeex, bu ñuy bale, li ëpp ci mbalit mi masque lay doon ak xotti bidon yoo xam ne sel la def. Kon loolu day wane ne rek ne sëriñ bi lim santaane te jëlee ko ci kilifa yi nga xam ne Yàlla leen dénk àdduna, ñu xam li nga xam ne xam-xamu àdduna la, li nga xam ne moo ñuy mën a lor ak la ñuy fegal lor joojo, ñu xamal ko sëriñ bi, sëriñ bi wëlbatiku digal ñu ko. Noonu rek la ñuy topp ci ginnaaw sëriñ bi rek, ni ko sëriñ bi diglee, ni ko diglee rek noonu lañu ko defee incha Allah taala. Waaw.
Bàyyi la nga tàggu mbokki internet yi nga xam ñu ngi doon seetaan ci àdduna wërngal këpp.
Waaw, kon ñoo ngi tuubaat bu baax tey jégglu, di ñaan kilifa ak jotaay bi sëriñ Mamoun Mbacke mu gën fa yàgg te gën a wér, ànd koog mboolem njabootam gi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaawam te yàquluñ ko dara, di ko defaral. Ndax bu toogee fii tey lépp jag, ndax fi ne taalibe yi wax dëgg Yàlla seen pas-pas moo tax sëriñ bi daanaka noppal nañ ko ci lépp. Te maanaam di ko tàmbalee ci màggal gi moom daanaka semaine ba léegi ñi ngi màggal ni ko sëriñ bi diglee. Te lépp nag dañoo jiital ñi jiitu, ñi ci topp topp ci, ñu ànd di liggéey sëriñ bi. Ndax ñi ngi fi gis kat ñun ñu nekk fi tey, seeni bànqaas ñoo àndoon ak sëriñ Ousmane. Waaye ñoom de bu seen waajur yu jugaatoon daañu sant Yàlla, sant sëriñ Touba, xam ne lañ tàmbale woon dañ koy dafa yokk, waaye dara wàññiku ci. Kon nag loolu moom la ñuy tàggoo rek, di leen santaale ñoom ñëpp, di wax ne Yàlla nañ daje tawfeex sëriñ Touba ci tey ak ëllëg. Di ñaanalaat mboolem njaboot gi nga xam ne njaboot sëriñ Ousmane gi, macha Allah kar macha Allah, ndax nekk nañ ci la ñu war a nekk, nekk ci siraatal mustaqim. Ku leen gis rek sa xel nekk ci sëriñ Ousmane, waaye taalibe sëriñ Ousmane itam ñoom itam ku leen gis rek sa xel dem ci ñi sëriñ Ousmane defaroon. Kon loolu Yàlla jëm kanam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.